Lii am wolof la.
Pour tuub nekk ab jullit. Macha Allah. Macha Allah.
Dafa dégg wolof rek. Ci Dakar. Léegi la ko booleeg waa ji. Fan nga dëkk ci Dakar? Mu fan la dëkk ci Dakar? Waaye jëppal yaa ngi bëri. Xam naa ne xam naa loo xam naa, mais dañ wax, mais yow koy leer gi génn ci. Day baax mu ñëwaat.
Waaye li ma defal bëri moo tax ma ne carrément dama yàggoon na bëgg a tuub, mais bii paa dama koy teg ci loxo.
Macha Allah.
Waaw, waaye comme ñoo ngi fii, ñu tuubal, ñu tuubal. Yàgg nga dégg gars yi wax, yaa ngi déglu rajo, yaa ngi. Mu ne nag fii la juddoo ci Ndakaaru ba màggee ba toll nii. Yaa ngi julli juróom, yaa ngi ñuy wori, ah? Du dëgg, yaa ngi joxe asaka. Lislaam bala ci dugg, lu fi mooy nga daan dangay saxal ne amul benn buur bu yor ci dëgg, jaamu ngay jëriñ, ñàkk jaamu ko mooy Borom subhaanahu wa taala. Loolu mooy juróomi. Saxal ne Yàlla kenn la, julli, aj Makka, or weeru koor, joxe asaka, juróom yi rek la. Moom yomb na, c'est facile. Nangu nga juróom yëpp.
Dégg na li mu wax bu baax.
Dégg naa ko bu baax.
Boo amee looy laaj.
Kii wolof la de.
Non, non.
Wolof nga dégg wolof.
Xam naa man maa déggul wolof, mais moom dégg na wolof. Léegi loo déggul la wala loo comprendre ci li mu wax, da nga ko koy laaj mu leeral la ko.
L'islam juróomi condition la, doo ci raté benn. Bi njëkk mooy saxal ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg, jaamu ngay jëriñ, ñàkk jaamu ngay lor, booy Borom subhaanahu wa taala moo yónni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lu mu wax dëgg la, boobu mooy bi njëkk. Gee passé guddi da nga koy julli, dafa lay war comme ñu gee ñeenti rakk yi, soo tuubee ba noppi da nga koy julli, far force da nga koy julli, wax war na la muy deuxième. Dégg nga, soo amee loo demee Makka, dem Makka, soo amee loo génne asaka, génne ko asaka, muy juróom yi, amul leneen. Li nga bëgg xam dana waaw wala déet. D'accord nga ci yooyu. Nee nga Colette nga tuddoon. Moom nag, moom waaye nañ la tuddee. Xaw ma lu tax wax, d'accord nga ci wala d'accord leen ci. Moom dafa ne dafa tànn ñu tuddee Fatimatu bintu Rasul. Loolu la tànn ñu tuddee ko. Yow wala tànn yow?
Moom laa àndal.
Kon yaa ko wax, yaa ko mu yoon ci moom. Waaw, bu dee nee waaw rek, mu fi fréquentation bi, ah?
Yaa tànnal sa bopp.
Damay bañ ñu Fatima, doo xam luy Fatima yi. Su fekkee yaa ko tànn, bu ñu wax da nga ko xam. Ok, d'accord. Boo fekkee yaa ko tànn, da nga ko xam. Fatima mooy yaayu surafa yépp. Biñ koy may Ali, Ali yoruloon dara, waaye mu tànn diine, ànd ak Ali ba am teraanga. Kon sëy du alal du teraanga, teraanga mooy jikko. Su comprendre nga loolu? Ay, bi ci njëkk nag mooy kon léegi tuddee la Fatimatu bint Rasul, loolu tuddee. Bu la kenn waxati lan? Bu la kenn waxati. Bisa ismul fusuq ba'dal iman. Alxuraan nee na kenn waxati ko nañ wax Fatima. Fatima du saani kay bëri na, bëri na ay Fatima, bëri na. Islam saani kay julli ñoo fi. Soo jógee fii nag, boo demee jëba gi nga dëkk, wax leen ne tuub naa léegi, ba ñu xam ko. Ci imam baag yëpp nañ ko yëg. Man dama lay wax ne ku dëkk Dakar gii du ma la tuubal. Xam nga lu tax? Xam naa kii ñëwut pour dara, xam naa loolu. Waaye ba ma ne Ouest Foire, dama politique da lay tuub. Ñaar yoon may leen du ma ko tuubal comme Dakar la dëkk. Ku dëkk Dakar jekk ju ma ko tuubi tuub. Ah? Dama bañoon du ma ko tuubal, mel ni ñaam force ma tuubal. Waaye comme yow nag waaye la indi te waaye la fi ci koñ bi ñu tuubal la. Kon bismillah. Da ngay wax ne jàpp ko nag sangu fan.
Da nga bëgg a faral xam nga.
Ah yow, bismillah. Soo fi jógee ne ko jàpp, ngeen ko jàpp, jàpp bu mun ko woon, dégg ngeen ko baax. Yow yaay solo sa wàll, yaay loo nekk wàll yow bi ngeen ci gannaaw. Ki ci gannaaw léegi lu nekk wàll ki ci gannaaw lan bokk wàll La papa yéen ñaar yéen
Sama rakk papa. Ak sama rakku yaay mu tudd, sama yaay moom dañ ko rey, mais sama rakku yaay dañ ko feebar boobu, loolu moo ma tuubaloon.
Mais léegi jubóo nga ak ñoom?
Waaw, te jël naa décision.
Jubóo ñoom mu tuubal, waaye comme yow nag waaye la indi te waaye la fi ci koñ bi ñu tuubal, kon bismillah, da ngay wax ne jàpp ko nag sangu fan.
Da nga bëgg a faral xam nga.
Ah yow, bismillah. Soo fi jógee ne ko jàpp, ngeen ko jàpp, jàpp bu mun ko woon, dégg ngeen ko baax. Yow yaay solo sa wàll, yaay loo nekk wàll yow bi ngeen ci gannaaw. Ki ci gannaaw léegi lu nekk wàll ki ci gannaaw lan bokk wàll La papa yéen ñaar yéen
Sama rakku papa. Ak sama rakku yaay mu tudd, sama yaay moom dañ ko rey, mais sama rakku yaay dañ ko feebar boobu, loolu moo ma tuubaloon.
Mais léegi jubóo nga ak ñoom?
Waaw, te jël naa décision.
Jubóo ñoom.
Waaw.
Jubóo nga ak ñoom.
Mosuma jotee ak ñoom, mais dama ragal.
Dama ne bi ngay tuub waxtaan ak bu jubóo ñoom ci ñoom ci loolu nga xam ne yaakaar nga soo fi jógee na la jàngal qul a'uuzu bi rabbil falaq ak qul a'uuzu bi rabbin naas. Ñaari saar yooyu soo xëyee di ko jàng, lu waaye pareel ci moom la jëm ci yow.
Sama beau-frère bi dina ma jàngal.
Kon danga naan, kon dangay wax sa làmmiñ ne boo wax ne wax danga ashhadu.
Ashhadu.
Doo ko jël ashhadu, ashhadu.
Ashhadu.
Ashhadu, ashhadu an laa ilaha
Laa ilaha illallahu wa
illa allahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu.
anna muhammadan Wa rasuluhu.
Loolu rek nga wax ci lislaam. Loolu mooy li mu teg, mooy saxal naa ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg, jaamu koy jëriñ, ñàkk jaamu koy lor bu muy borom bi subhaanahu wa taala kese. Saxal naa ne it yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàlla ko yónni, li mu wax lépp dëgg la. Loolu mooy lu lislaam. Léegi nag comme jàpp ngeen, demee ci gannaaw ngeen julli farata ñaan léegi su gee gi na ko julli gee suba na war.
Incha Allah.
Ci des yëpp asaka moom alal la koy may moo tax mu war, dem mag alal la koy may moo tax mu war, waaye yii moom julli saxal na Yàlla kenn la. Yii moom nit saa boo dugg la war na ko, du ko wàcc mukk jàll, surtout julli moom. Salli qaa'iman, taxawal julli, soo ko mën toog julli, soo ko mën tëdd julli, moom du ko wàcc mukk jàll. Waaye asaka mën na ko wàcc, mbaa mën na wàcc du am na, waaye julli du ko wàcc mukk ba de, julli du ko wàcc mukk ba de. Kon fa Yàlla kenn la. Yii moom nit saa boo dugg la war na ko, du ko wàcc mukk jàll, surtout julli moom. Salli qaa'iman, taxawal julli, soo ko mën toog julli, soo ko mën tëdd julli, moom du ko wàcc mukk jàll. Waaye asaka mën na ko wàcc, mbaa mën na wàcc du am na, waaye julli du ko wàcc mukk ba de, julli du ko wàcc mukk ba de. Kon Fatima jërëjëf.
Macha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ربي يسر ولا تعسر يا ميسر كل عسير. ربي يسر ولا تعسر يا ميسر ولا ربي سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. Nee ko tey liir la, lislaam liir la ko jàpp, liir ba mu benn bàkkaar al islam yëpp baaxul, lépp lu mu defoon ci ba muy nekk ci chrétien lépp Yàlla effacé na ko, léegi tey la ko jàpp. Bu defee bàkkaar nag Yàlla dugal ko ne ndaw góorgóorlu ko def lu danga ko baax danga ko nu kon.
Incha Allah. Jërëjëf imaam, jërëjëf imaam, kontaan nañ.